Bocoum.
Yàqu na.
Pape Malick Ndour.
Yàqu na.
Abdoul Mbow.
Yàqu na.
Hamidou Anne.
Yàqu na.
Théodore Monteil. Cheikh Tidiane Sy. Ñii daal, wax dëgg Yàlla, ñoom la ñu gis. Te réunion bi mi ngi amee woon, wala seen ndaje bi ma nga amee woon ca salle de conférence bu APR, ndax man maa zoomé photo bi ba gis ka man information leer laay joxe. Moom la amee woon ñoom ñii nag.
Kon siège APR ba.
Waaw, ndax ca salle de conférence ba la. Ah, damaa zoomé photo bi rek, dama leen koy baaxee. Léegi ñoom ñi nag, ab coalition bu yees la ñu bëgg a taxawal ngir faire face ak ñi nga xamante ni ñoo di gouvernement bi. Ñoom nag, image bi rek lan ñu jébbalagum, waxagun ñu bu baax sax li nga xamante ni moo di seen tur bi ak ndax local yi la ñuy préparé yem ca wala présidentielle bi lañ fi bëgg la ñuy waajal.
Ah, local bi la ñuy jéem a natt seen bopp ba xam lu ñuy peser normalement, logiquement local bi la ñuy natt seen.
Bart bu leen jiite, da ngeen di ñàkk Ndakaaru rek.
Ba Bart de moom garaawul. Bart moom bu dee moom kese, man Théodore Monteil laa xamul lu muy def ci kuréel boobu. Sa waa ji bokk ci.
Sama waajan ñi ngi nii.
Ñii rek la, ñii rek la moom.
Waaw, léegi sama waajan.
Pape Djibril bokk ci.
Pape Djibril dina bokk si waay yow tamit jëwriñ. Ah déet, Pape Djibril moom jëwriñ nag, xam nga ni lii moom bokk ci moom. Ah yow tamit, Pape Djibril gëj naa bokk ci ay coalition depuis ci législative yi. Ci ginnaaw gi lépp lu fi ndajoo bu fi am bokkul. Ay FDR bokkul ak yeneen ak yeneen bokkul. Pape kay moom pa bàyyil jàmm.
Ah, yaa koy conseil léegi.
Waxal ci ñii.
Ay daak ñii, lu may wax ci ñoom, ñii dañuy yombal carte gi rek parce que dañ buñ dajaloo dóor bi day gën a gaaw.
Dangaa xeeb seen électorat.
Ñii duñ dara. Ñii moom peese wuñ dara. Ñii moom, li ma ci métti rek mooy Bart xamul boppam ba léegi quoi.
Ah, Bart nag jëwriñ am na ay chance am ci politique bi.
Barke Touba, Bart amul chance.
Ah.
Bart amul chance. Boo amee lecture politique rek, am vision, da nga war a xam ni moom ci boppam dafa waroon dem defi leneen.
Mu lan lay def leneen?
Sénégal fi mu toll nii, Sénégal fi mu guddi yi mu toll nii, ah, politique tey la gën a jafe Sénégal. Parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Di nga am xaalis, di nga am xam-xam, di nga am xaalis, di nga jub, te il faut être beau aussi.
Il faut être beau.
Ouais, et jeune.
Et jeune.
Waaw.
Bart, il n'est pas beau. Yow Bart mii mi mu sañse nii, laal Lacoste ba comme na nga ko doon defee, laal casquette ba.
Non, problème bi dafa.
Kooku boowul yow.
Non, moom li mu am, gars yi dañ ko dépassé. Bart, matière bi mu téye, Sénégal moo soxlaatul loolu. Te gis nga, loo fi mënti am te amoo yarax teggin, dootoo fi gañe dara. Loo fi mënti am te amoo fi yarax teggin, doo fi gañe dara. Waaw, ñii opposé leen yombul de. Nouvelle kii bi nii, parce que génération am nañu xam-xam, ay jeunes lañ, ils sont beaux te am nañu diine. Surtout nag am nañu diine. Yow kañ nga mës a am président dem seeti kilifa diine, mu may ko kaamilu alxuraan, mu ubbi jàng aaya? Mës nga ko gis Sénégal? Ñu ne sunu président bi fi jógee Maroc la toll, ñu koy saa ijj pour mu fer ijj, mu ba pare ñàkk way yóbbu ko ba mu koy filmer di ko partage. Te Sénégal jaaxal na ma.
Yow waxu Bart lu ci indi Macky?
Dama lay wax.
Mais jëwriñ, composition bi nga si gisee ay Pape Malick Ndour, Abdoul Mbow, Amidou, nga xamante ni ñii dalay leer ne APR la ñu bokk, ndax APR dafa nar a bokk ci coalition bii nii, ànd seek ñoom Barthélémy Toye Dias, Thierno Bocoum, ah.
Dama ne la ndaag ji, bu fekkoon ni am nañ conseil, dañuy bàyyi politique.
Yii déet, ñi ay ndaw lañ nag, Thierno Bocoum mii. Yow Barthélémy Toye Dias borom douche yi ci Dakar.
Xam nga lan moo ma neex ci anglais yi?
Waaw.
Monsieur le ministre, anglais bu ci dem élection benn yoon, boo pertee doo ñëwaat.
Surtout Amérique.
Tolluwaay la rek.
Fa la ñu war a toll nag.
Ñëw.
Foo essayé benn yoon.
Monsieur le ministre, avec toute votre expérience, xam nga ni par exemple li ñuy nattee politicien mooy élection. Waaw.
Mais natt nañ
Boo amul base politique moom, demal nga toog. Boo mënta gagné sa.
Mais natt nañ Mais ñoom ñëpp kenn amu ci base, ñoom ñëpp kenn mënu ci gagné sa bureau.
Abdoul Mbow moom kii.
Abdoulaye.
Mbow, honorable député Abdoul Mbow.
Abdou daa am base.
Ah, Barthélémy Toye à Thiès.
Ak amul base.
Ah.
Thiès gagné wu fa dara.
Ah, man de maa ngi bëgg a jaaxle. Thierno Bocoum nag.
Thierno lan?
Bocoum nii.
Thierno fu mu gañe? Thierno Bocoum amul sax parti bay am base bay am kii. Thierno Bocoum mag kii yàlla mouvement boo Waaye yow boo ci jénnee jabaram ak doomam laa lay wax ne waaw, man sama yoon da ci nekk, man utuma dara, man ku leen neex mën nañ ma laay fal, man utuma dara.
Te lay laay fal de. Thierno léegi TikTok la ne ku ko ni bonjour mu taf la ni la bonjour.
Xaadim Diop lay wax, xamu ko. Nga wax Xaadim Diop kii mooy.
Moo tooñ. Acca, monsieur le ministre, ah, gis nga image bi nga xamante ni Thierno Bocoum moom sax moo ko daal di fësal ci Facebook am, ñëpp gis nañ ci.
Waaw, man daal sama waxu démb mooy sama waxu tey rek. Xam nga fii waxoon naa fi nii jamono bi ñu nekk nii, dëkk bi xale yi dañuy yeewu. Am lu ñu bëgg mooy nooteel bi nga xam ni seen maam yi, seen papa yi, seen nijaay yi dund nañ ko ba ñu egg si ñoom. Façon nooteel boobu bëgg nañ ci génn, te nooteel boobu mooy lu fi tubaab bi créé. Xale yi dañ ko comprendre parce que seen jamono internet daf leen ubbi. Ñuy waxante, les jeunes se parlent. Da ngay am idée nga dugg ci internet wax ko, ñëpp xamandoo ko. Loolu dafa indi loo xam ni boo nekkul ci benn yoon boo xam ni pour libérer sa dëkk, génn ci nooteel, dañ lay effacer.
Je te le jure.
Xam nga effacé boobu maa ko njëkk wax Sonko balaa ma koy wax, man maa dama ko bind.
Waaw, te wax nga
Dama ne woon dañu lay déclasser d'abord. Boo dëgëree bopp, ñu effacé Nga jeex.
Ñu effacé. Dootoo
Te dama la jëloon benn exemple ci loolu. Mooy Idrissa Seck. Gay dafa ñëw dend ak Sonko. Ñu ne ah, kii mën nañu am yaakaar ci moom, dooleel ko mu am 20 %. Élection présidentielle. Sonko nekk deuxième, topp ci gannaaw. Mu dem mburoog soow, ñu déclassé ko.
Réduire ko à zéro.
Yéen waa.
Dama lay wax rek.
Yéen Mais monsieur le ministre, Yéen waa PDS da ngeen am problème ak Idrissa Seck yéen.
Déclassement, dama la wax deux étapes. Non, man man Lamine Faye ngay wax, man du waxuma PDS.
Yéen moom- Waaw.
Man samay gës, man gëstukat laa. Man je suis un chercheur.
Enseignant.
Madame.
Waaw.
Ah, un chercheur. Damay gëstu di bind. Te ku dem bay bind teg mooy dëkk naa, teg naa sama ndënd, lii ma bind ku ko weddi na nga ko ñëw weddi.
Argument, oui.
Kon man dama tuuma. Dama bind ni dynamique bi am, souverainiste bi am ci af du Sénégal rek, ma nga law ba Mali fu ne. Boo àndul ak doole boobu, dañ lay déclassé. Jàppal note bi, déclassé moo boobu, déclassé bu ma koy wax il y a 3 ans. Boo dëgëree bopp ñu déclassé la, nga foog ne am na lu la dese.
Ñu effacé la.
ñu Effacé la. Ma jël l'exemple le plus patent boo xam ne moo mën a waxal ñëpp kaa yëpp, muy Idrissa Seck.
Dégg nga Idi.
Idrissa Seck, doole bi mu amoon dem ba 20 % presque, hein, moom la Macky Sall jële pouvoir bi am 25 %. 20 % la amoon. Ah, moom mu am 20 % d'un coup, Touba yëpp wootal ko jamono jooju. Wala de mu dem mburoog soow, gars yi déclassé ko. Élection ñëw mot.